Li mujj def. Kon nag Rasulullaay dundam jeex na. Yàlla mi ngi leen koy lancé, den ko préparé.
Ndeysaan.
Dernière année bi mu tabax taxaw Arafat, xam na ni jeexal na. Mu def ndénkaaneem yooya, wax ak ñoom ñëpp, jullit yi nekk ay milliers.
Ndeysaan.
Yonent baa ngi taxaw kaw Arafat di leen xool. Xam na ni Arafat gii mooy doon dernier am.
Ndeysaan.
Dina quitter sa monde.
Ndeysaan.
Bàyyi leen ak àddinaam, seen àddina.
Ndeysaan.
Di xalaat nag su ma fi jógee lii xew sama ginnaaw.
Ndeysaan.
Mu am souci lool, am tiit lool, am jaaxle lool ci bu ma leen bàyyee ginnaaw liy xew.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Muy def le maximum possible ci di leen dénk. Ndax tey ji xam na ni moom li ko desee ci kaw suuf si bareetul. Ajub déwén du ko fi fekk de.
Ndeysaan.
Xam na loolu. Mu leen: yéen jullit yi, yéen nit ñi, na ngeen ragal Yàlla te na ngeen xam ni bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne na ngeen ci jàpp. Bu ngeen ci jàppee du ngeen réer. Mooy sama alquran ak sama sunna.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi leen di dénk ngeen jub, ngeen yamale ñëpp, bu leen beddi kenn, bu leen tuutal kenn.
Ndeysaan.
Ndax ñu bari ci nit ñi dañuy tuutalante ndax xeet wi nga bokk, wala nit ku ñuul nga, wala nit ku xonq nga. Mun leen yooyu yëpp amul. Arab gënul nit ku xonq, nit ku weex, nit ku weex gënul nit ku ñuul, nit ku ñuul gënul keneen. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon bu leen àtte nit ñi ci seeni xeet wala ci seeni deret wala fu ñu bokk wala ban raas lañu. Na ngeen leen àtte ci dëgg te na ngeen yërëm jigéen ñi, ndax jigéen ñi na ngeen xam ne dañoo am ay droit ci yéen. Ni ngeen amee ay droit ci ñoom, ñoom tamit noonu la ñu amee ay droit ci yéen. Kon na ngeen leen yërëm, waaye na ngeen respectante te bu leen lorante entre jullit. Bu benn jullit tuur moroomu der moroomu jullitam, bu mu yàq alalam. Na leen wóor ni képp ku teral ab jullit, Yàlla dana la teral alaaxira. Képp ku sauver ab jullit, Yàlla dana la sawe yowmal xiyaam.
Wallaahi.
Waaye képp ku toroxal ab jullit, Yàlla dana la toroxal àdduna ak alaaxira. Kon na ngeen bàyyi xel loolu, bu leen lorante ci seen biir. Jullit yëpp ay mbokk lañu.
Ndeysaan.
Jullit yëpp ay frère lañu. Waay waay, rafetal leen seeni diggante. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi leen di dénk discours bi.
Ndeysaan.
Keroog lu ne wax na ko.
Ca Arafa.
Ca Arafa.
Ndeysaan.
Ñëpp ni tekk toog ci naaj bu tàng bi.
Ndeysaan.
Di ko déglu muy joxe message bi, message, parce que munta fexe fexe ba sax ak ñoom ijali musamman di leen surveiller.
Wallaay.
Munta wax a wax a wax ba jeexal li gars yi nar a wax yëpp mu wax ko. Mais quand même le maximum possible mu jox leen ay levier, ay orientation yoo xam ne buñ ko toppee mën nañoo mucc. Ci noonu la ko dikkale nag feebaram ba. Mu mel ni feebar la boog wala si buru la, waaye yaram mi daal tàng na.
Te li ci yéeme sax mooy moom ci bi muy joxe message ba dafa ni ku ñëwul na ko jottali.
Ñi ki ñëw, ki ko fekkewul.
Ak ku fekkewul. Si message bi ma fi wax, nañ ko transmettre.
Waaw, képp ku fi nekk.
Waaw.
Warugar la ci yow nga jotal message bi ki ko fekkewul. Parce que loolu bëgg na wax ji tas.
Mu tas ma ngoog.
Parce que bëgg na ñëpp bàyyi ci xel. Parce que xam na ni loolu rek moo mën a dimbali ni ci ndeysaan.
Macha Allah, ndeysaan.
Bi mu tëddee ba war a génn àddina nag, mu tëdd ca tëraayam ba, njaboot gi wër ko.
Ndeysaan.
Mu def ay ndénkaaneem, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba mu jigi bi feebar bi méttee ba metti, mu wan ne toll nag ci étape bi nga xam ni mi ngi war a tàggatoo.
Ndeysaan.
Moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. War a quitter àddina bi, war a jóge ci planète Terre bi, wala dem barzaq, dellu ca boroomam, toog xaar nag ba yomal xiyam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ba ñun ñëpp ñu fekk si ko. Ñun ñoo ngi ñëw ñun 1400 ans après moom. Ñun ñi fi nekk ñun moom lañ ñëw. 1400 at yonent bi def na discours bi jóge fi, ñun ñu soog a judd ñun. Ñun lan lañ fi fekk? Ñun ci lan la ñu nekk? Ñun ban situation lañ fekkee? Loolu beneen problème la, njaga.
Wallaay, beneen problème.
Waaye mu toog wax nit ñi, ma di tudd Yàlla, di leen dénk yërëm, yërmande. Maa ngi leen di dénk julli ak yërëm ñi ngeen yilif.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di dénk julli ak yërmande ci jigéen ñi.
Aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum.
Wa ma malakat bi imaanukum.
Ndeysaan.
Di leen ko dénk.
Ndeysaan.
Wax ja di wàcc, di ñu koy déglu, wax ji wàcc, baat bi wàcc, baat bi wàcc, ba mujj gi déggatuñ ko.
Ndeysaan.
Ali defe naa moom la ñu wax ni moo dëpp noppam ci gémmiñam.
Dégg muy wax loolu, mu koy
dégg mu koy répété, di ko répété ba mujj gi la mu juddoo ba muy gane àddina la mu mujj bëggoon a wax, loolu la mujjee ci làmmiñam.
Jalaala rabbin rafiq.
Jalaala rabbin rafiix.
Wallahi, ndeysaan.
Daal di quitté. Boobu lañ ko mujjee dégg, waaye loolu bi mu koy wax suufee na ba nopp ba kenn déggatu ko. Seydi Hadji Malick nee na loolu la mujjee wax.
Jalaala rabbin rafia.
Nee na loolu la yonent bi mujjee wax, mais loolu.